Moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Falilou, di ñaan suñu borom mu doon ko fa yàggal bu baax a baax, di ko siyaar bu baax, di ko jaajëfal ci teewaay, di siyaar bu baax sëñ Moustapha Fall ñi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi, di ñaan suñu borom mu sàmm ko ba lim yéene liggéey maam lépp mu liggéey. Di siyaar bu baax waa daayira Jazbul Murid ñi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi, ci njiital Serigne Modou Fall moom Serigne Amdi Yaasin, ànd ak délégation bi ñi di ko gunge, muy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di daayira Jazbul Murid, di sët yi nga xam ne ñoo fi teew ci bis bi nga xam ne daayira xidmatu maam Cheikh Ibrahima Fall muy tuddkatu Yàlla yëpp ñoo ko woote fii ci pénc mi. Gannaaw bi ñu jëlee seenu ñàkk jox ko ki nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall te muy Serigne Cheikh Jëmm, ñu nag ñëw fii dajaloo ngir sant fii Cheikh Ibrahima Fall, waxtaane fi mbaaxam gi, waaye fanaane tudd Yàlla. Di sant bu baax Serigne Gana Messere ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne def na ko ci murid bu mag bi di Cheikh Ibrahima Fall. Di sant bu baax mbooleem soxna yi nga xam ne dañ fee teew, bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, teewal fi waa daayira Jazbul Murid, ràññee nañ ci soxna Bali Fall moom Serigne Souhaïbou Fall moom Serigne Moussa Fall ak mbooleem soxna yi ñu bokkal liggéey bi yëpp. Tuddee danañu baale mbooleem daayira Jazbul Murid. Di sant bu baax nag ci turu daayira bii di daayira Zikrullah, ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne fenn fu ci nekk teewoon nañ fa, teewal fi seen jëmm, yégal leen liggéey bu tedd bii nga xam ne ànd nañ ko, tàmbalee ko ci kër Sëñ Mourou Moustapha Fall. Njabootam a ngi fi teew, am na ci ñooñ ci suba lañ ñëwoon. Waaye tamit tàmbalee ko ci kër Serigne Bassirou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, te Serigne Bada Fall moom Serigne Talla Yacine jiite liggéey ba. Ci kër Serigne Momar Talla Fall, Serigne Abdou Fall Rokhaya jiite liggéey ba. Kër Serigne Ablaye Fall Ndar, Serigne Mor Talla Fall nga xam ne tey fii ci penc mi fi lañ ko defee, waaye fii ci kër gi nga xamante ni mooy kër Serigne Ablaye Fall Ndar, nga xam ne yaatal nañ leen fi ba lépp ñu wàccaay wi di ci biir kër gi tey, ñu koy siyaar bu baax a baax. Waaye kër Cheikh Serigne Assane Fall, di ci siyaar bu baax sëñ Maam Cheikh Fall, ñu leen nuyoo sëñ Amdi Khady Fall, teg ko ci loxoom, mu tegal ñu ko ci loxool njabootu Cheikh Serigne Assane bi yëpp, mu jiite liggéey bu tedd bii. Waaye mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, gis ngeen yi Fall Mboor, ñoom itam niñ leen ko yëgale woon, mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall bi ñu teewee ko. Waaye tamit kër Serigne Mbacke Fall Xari Diop nga xamante ni bii Serigne Bassirou Fall Cokke, Serigne Bassirou Fall Cokke moom Serigne Cheikh Cokke moom Serigne Mbacke Fall teew na fi, moom gisoon nañ ko ci jotaay bi, mu teewal fa Serigne Bassirou Fall Alxuraan. Waaye tamit kër Serigne am kër Serigne Modou Mbenda Fall, moom it suñu borom dogal njaboot gi teew fi. Sëñ Ndaam gis nañ ko fi léegi ak mboolem njaboot bi yëpp tam teew fi, sëñ Cheikh Amdi ak ñi àndal ci délégation bi yëpp. Mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi yëpp, kër Serigne Abdou Sakor Fall moom itamit nga xamante ni bi daal fukki buntu kër Cheikh Ibrahima Fall ak benn wala fukki buntu kër ak ñaar ba kër maam Saliou Fall ca Daaru Xawoor, mbooleem ñi njëgaloon liggéey bi tey ñoom ñëpp teew nañ fi. Ñi nga xam ne am nañ ngànt yi, yabal nañ seen ndaw ñu teew fi. Di siyaar baax a baax sunu baay Cheikh Awa Balla Joxaane, moom itam ci taxawaay bu am solo bi, di ñaan sunu borom mu doon di ko sàmm bu baax a baax. Di wax na rek liggéey bu am solo la, ndax bañ ko tàmbalee léegi Serigne Cheikh Fatim Seck gis nañ ko fi léegi ci jotaay bi, moom itam mu teew fi ngir teewal fi mboolem njaboot gi yëpp itam. Waaye wuy si daayira Zikrullah ñi nga xamante ne bii dañuy mbooloo muy tudd Yàlla, waaye àndandoo nosu fas yéene yëkkati turu Yàlla wi, waaye lépp nag addiyale ko Baabul Muridiina, te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne maanaam sëñ Massamba Loum wax nañ ne yónnee na fii itam sëñ Mbacke Guèye. Kon daal dafay mel ne sopp yi, ndax gis nañ fi itam Baye Assane Sall moom Baye Moussa Sall, moom itam bokk bu ñu ko tuddee rek dana yóbbaale mbooleem ñi nga xam ne ci defaru maam Cheikh Ibrahima Fall bi ci lañ bokk. Di wax ne daal kon kenn desul, dafay mel ne ku fu teew sa ndaw teew nga. Serigne Assane moom sëñ Mor Moussa Fall moom itam nga xam ne yónnee na fi moom it fii ci jotaay bi. Serigne Cheikh Ndigal Fall wax nañ ne jaar na fi itam moom itam ci bëccëg. Kon dafay mel ne njaboot bi yëpp teew nañ.
Mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, waaye mboolem wëllëre itam ak mboolem soppe yi, ndax turu Yàlla wi kat Baabul Muridiina di maam Cheikh Ibrahima Fall moom mooy ki nga xam ne Yàlla ko ko tërale. Te itam loolu ñëpp nangul nañ ko ko nag, ndax sëñ Gana wax na ko léegi, boo ne laa ilaaha illallah Fall rek nga cay teg, waaye leneen la ca teg du jub. Loolu nag Cheikh Ibrahima Fall la ko Yàlla defal, loolu ñëpp nangu nañ ko. Moo tax ñi tudd Yàlla ñëpp nag, te li ma gën a yéem sax ci jotaay bi, damaa xàmmee tuddkatu Yàlla yi. Xam naa ñoo xamante ne bi Daaru Muxti lañ bokk, xam naa ñoo xamante ne bii Kéré Mbay la ñuy wuyoo, xam naa ñoo xamante ne bii Daaru Xudoos lañ bokk, xam naa ñoo xamante ne bii daanaka boo leen dajale woon buntu kër Sëñ Tuubaa yëpp, fenn fu ci nekk am na ko fa bàyyi ko tudd Yàlla di dund maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Loolu nag day wane ne Cheikh Ibrahima Fall daa waxoon ne ku am war na maa sàkk ñàkk, maanaam ku am war na maa sant, waaye ku ñàkk war na maa xarab, ndax lépp maanaam. Te sëñ Gana wax na ko léegi rek, yoon wi lu fi waay di def Cheikh Ibrahima Fall nga koy sant. Jamonoy Masaalikul Jinaan bi ñu koy ubbi, dafa am benn plateau bu ñu def ca jumaa ja, am wax ju ma ca wax joo xam ne xam naa am na ci ñun xaw na leen a jaaxal. Dañ maa laaj noo yëgee jumaa ji, ma leen Cheikh Ibrahima laa ci yëg. Xam naa nag ña ko doon seetaan am na ci ñoom seeni kàddu sax jot naa ca, waaye man fi ma ko teg dafa leer. Dama ne ki nga xam ne bu esegoon moom la ñuy joxañ, bu ndam ñëwee moom lay sant, te mooy Cheikh Ibrahima Fall. Te Gana wax na ko léegi, ki nga xam ne bu esegoon moom la ñuy joxañ, bu ndam dikkee ma dama sant ku dul moom, te mooy Cheikh Ibrahima Fall. Ndax bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi, ku ne xam na ne lu ne dégg na ko, lii lépp yow ji ngeen di wax mun secret ba mu yàgg naan ko lii lépp yow Fall, wax ngeen ko sëñ Cheikh jëm léegi fee ca jotaay ba ci ngoon. Loola aw xas la woon bu njëkk, waaye fi mu aw tagg la, ndax mag ñi wax nañ ma bis na ma bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi lu ne Cheikh Ibra Fall dégg na ko. Dégg nga sëñ Gana ne sëñ Abdou Samad nee na fi daal sax génn nañ ko ngir Cheikh Ibra. Waaw, maam Cheikh dañ na lu ne yaa topp ko naan ko Yàlla nga mënoo fay ñàkk ak tubaab yi jàpp nañ ko yóbbu, léegi nag ñàkk nga ko ñàkk nag, xanaa di nga dellu say bokk nag. Cheikh Ibra Fall ne ma muñ rek, nee na Sëñ Tuubaa dem ci géej gi, nee na ba dikk 1902 mu ñëw waajal gànnaar, 1903, 1907 mu jóge fa ñëw dem Jéen Jolof, 1912 Sëñ Tuubaa ñëw Njaaréem, nee na yëf yi xumb, bés ñuy sikar ba mu yàgg ma dégg ko ne lii lépp yow a. Cheikh Ibra Fall ne ma ah, ndekete aw xas dana mu ngi doon aw tàgga. Xam ngeen ne aw xas la woon démb, waaye léegi ku ko wax sa yaram a tàng, sa xol sedd, nga ne ko Fall lépp yow a. Cheikh Ibra Fall ne ndekete Yàlla nii la mel, aw xas dina mu ngi doon aw tàgg. Kon nag loolee démb am na lu mu doonoon, waaye tey jii tey ku ko wax sa yaram a tàng. Sikar si nag tur Yàlla wi day loo xam ne man mag moo ma wax ci làmmiñam na ma baatub laa ilaaha illallah ci làmmiñu Cheikh Ibra Fall la ko njëkk dégg. Wallahi asim ci ñi Cheikh Ibra Fall yar ci njëriñ ñi ci mujj ñoo ma nettali. Moo ma ne booba daa am ku wàcc liggéey, ñu koy yóbbu di ko denc ci mag ci tàbbiraw. Ñi dëkk njëriñ xam nañ armée le tàbbiraw Cheikh Ibra Fall la ko doon ci kër Cheikh. Waaw, foofu ci ginnaaw Medina tuuti. Nee na maam Cheikh daaj mag ñi aw. Moo tax leneen ma dégg ko sikar ba mu yàgg muy njàmbaas, am ñuy wax duñ xam li xew. Te man ka ma nettali ci Cheikh Ibra Fall la ko yar, nee na ma dégg naa maam Cheikh njàmbaas. Waaw, nee na ma dégg naa Cheikh Ibra Fall daaj ñu aw, mu naan Ahmadu demal maa ngi ñëw, dootu yàgg nga yegg ba laa mujj Cheikh Ibra sama nopp góor gi ma ko nettali. Man mu ne ma dégg naa Cheikh Ibra Fall daaj mag ñi aw, mu naan Ahmadu demal maa ngi ñëw, dootu yàgg nga yegg baaxut. Moo tax léeg-léeg nga gis kuy sikar ba mu yàgg mu naan Cheikh Ibra Fall yaa di saabu ngëneel Fall gàtt jaaxul la. Waaw, boo tudd Yàlla ba sa yaram tàng te xam nga ne ki nga jàkkaarloo lépp ci loxoom la nekk, nga wax ko sa soxla. Am na ko ne ma sama bàyyi nee na toog nañ ci kanamu Cheikh Ibra Fall ñuy sikar ba mu yàgg am ku ca des xoola am ku ne tawit ci mbooloo ma na ko sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa nga yeew di ñu maye. Cheikh Ibra Fall ne gis na xëy xëy doom ndok wax na dëgg, dama liggéey askor ba mu fayee ma leen, dama liggéey askor ba mu fayee ma leen. Moo tax wax loolu ku xool ci xam-xam na, waaye Cheikh Ibra ne ki xamul xamul, ndax baati raw na yàqu di kam Cheikh Ibra ko waxoon. Léegi nag moo tax, ok, moo tax nag turu Yàlla bi yooyu looloo ñu cay njàmbaas. Man ne la ma ma daan nekk li te Cheikh Ibra yar leen wala ña Cheikh Ibra yar seen bay mooy dañ daan fekkal ba seen yaram tàng muy wax seen soxla, muy wax ak Cheikh Ibra Fall nag, waaw, di wax loo xam ne loolu la ñuy bëgg. Jërëjëf. Moo tax lu am solo la, def ngeen lu am solo, te mooy nosu, ndax ñu bokk lu ñuy def, maanaam ñu bokk bëgg. Mu ne sëñ Moussa Gueye moo dugg si noonu, sëñ Moussa Gueye moo dugg si, waaw, ñu dalal ko kon. Waa kay, kon ñi bokk luñ bëgg ñoo fi daje, ndax ñi fi teew di sikarkat yi yëpp Sëñ Maam Cheikh jiite leen, Sëriñ Cheikh Ndoye tey moo gunge mbooloo mi ba ci sëñ Cheikh ñëpp. Benn ñii benn benn ñëpp ngi fi, ñi nga xam ne dañuy sikar awu tam ñi ngi fi. Ñu bokk luñ bëgg, bokk nos ngir lan? Ngir sàmm turu Yàlla bi te sellal. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Moustapha Seck dégg naa mu nettali ko ci léegi ci biir, daana teew ñu ko daan sikkar ba taw bi sóob, mag ñi bàyyi sikkar si di seelu, Cheikh Fall génn ci digg ndox mi, ndox mépp di sotti ci kaw. Ndax Cheikh Fall buñ masaan di sikkar di sikkar di sikkar ba mu yàgg, bu taw di sóob sax, Cheikh buñ bàyyee sikkar si rek, Cheikh Fall génn ci ndox mi, daal na ko gépp. Keroog ba maam Cheikh ba mag ñi bàyyee sikkar si di seelu, daf ne yaaram tur Yàlla lu tax dégg dugub, ñu wax dañuy seelu taw, ñu génn toog ci biti, ñu génne toog teg ko ci biti, ndox mépp di sotti ko ci kanamu Cheikh Ibra Fall, ci kaw Cheikh Ibra Fall. Lam ca teg mooy siiw na, bañ a xëm, bañ a tooy. Waaw, bu leen bañ a tooy, ndax yow man yaa dara mun leen lakk ci jahannama, kon bu leen bañ a tooy, ku bañ a xam Cheikh Ibra Fall ne doo bañ a tooy. Moo tax tur Yàlla bi jàpp ko, te jàpp ko mooy jàpp Cheikh Ibra Fall. Te maam Cheikh Ibrahima Fall, ñun ñii fi toog ñëpp, kenn ku ci nekk ci noonu, sëñ Gana wax na ko léegi, amel nga njukkal Cheikh Ibra Fall loo xamante ni bii war ngaa fexe ba sa yéene ak sa pas-pas ak sa lépp dëggal, ndax loo am ci Sëñ Tuubaa sante ko. Jotaay bii ñu fi teew tey jii, mënoo cee xàmmee kenn kuy sëriñam, ndax gaa yi xam naa leen. Baye Moussa Kalla mu laa ngi ne toog, defe naa fan yi sax lu bëri ñoo ko nekk maa moom ci Dakar, Daaru Muxti lay siyaar. Am na ci ñooñu xàmmewuñ ko ci jotaay bi wala xamuñu loolu ci moom. Bëri na fi ñoo xam ne Mbàkke la ñuy wuyoo, waaye Cheikh Ibra Fall lañ def muy seen royukaay. Cheikh Ibra nag moo wax ne yoonu Sëñ Bamba yi maay royukaay bi, ku ma jéggi wees nga dégg wees mu Mbàkke. Wax ne ku bëgg ci li Sëñ Bamba am, man Ibrahima Fall ni ma def ngay def. Kon kooku mooy solution bi.